اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض.
Salaamaaleykum. Bu baax, maa leen di siyaare bu baax. Tey ngeen doon amal fi benn journée de nettoyage cimetière u Thiaroye Kaw. Ñu bëggoon ci am rek seen intervention tey, ma xam lii da ngeen koy def chaque année wala da ngeen koy def chaque semaine wala 15 jours, nan ngeen koy defee?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen nuyu baax, di leen ziar, leen sët bi fi ñëw. Waaw, lii ñu ngi koy def chaque at. Su ma juumul, yaakaar naa 10e édition wala yàgg na daal.
10e édition.
Waaw, wala de plus.
Wala de plus, ok.
Ndax xëy na ba muy départ initiative boo xamante ne nii ñu bare ko taxawaloon, mais léegi dafa dem ba maanaam ñu organiser de telle sorte que ni maanaam di nga gis si bopp bi ay quatre personnes wala ay cinq personnes, mais li ci ginnaaw moo gën a yaatu. Ndax ñun fii Yàlla dafa dogal ñun ni ñuy toppante mooy mag mooy jiitu rek, xale topp si. Ndax Samba Diop mi di suñu grand ak Dimbala Mële ak Pape Mbengue, ñun ñëpp ñoo ànd liggéey, mais ñun ñoom lañ jiital. Ñun dañuy nekk seen ginnaaw rek, xëy na su communication amee wala ñoom fu mu war a yónni ñu def ko. Mais daal lii yaakaar naa ne plus de 10e édition bi daal war na ko wees. Ñu koy taxawal fii.
D'accord. D'accord, jeunesse bi ñoom ñoo ci tout le temps, ñoom ñoo ciy jiitu, wala ànd ceeg ak seen i mag ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk fii ci Thiaroye Kaw. Ñu gën a miin ci armeel bi, ñu ngi ko gën a miin ci armeelu Thierno Ndiaye su ma jumul. Yéen maanaam taxawaay bi, autorités yi, est-ce que ñu ngi leen ci fekk si tout le temps, wala maanaam yéen jeunesse bi tout le temps yéen regrouper seen i moyens, après ngeen def li ngeen def?
Waaw, li ci jiitu mooy ñun su affaire bi xëy na ñoom dañ ñoom ñooy grand ñooy toog waxtaan rek ne ma woon seen kër ne ma est-ce que date sàngam lu baax, ñoom lu ma wax dama ma fekk seen ci. Léegi ñun ñu commencé dugal suñu pub, ñu bind tract, ñu wàcc ci autorité yi, wax monsieur le maire, wax suñu benn grand boo xamante ni Pape Matar Lo bu baax. Kooku yaakaar naa ñun ban départ armée bi ba tey ñu ngi ànd ak moom. Moom su ñëwee sax xam nga lan lay njëkk a laaj: lan moo doy? Samba Diop mi lay woon ne ko lan moo doy, mu ne ko non, yow am li nga ànd rek, ñeneen ñëpp ñoo bokk si, mais jeunesse bi ñëpp ñoo koy taxaw. Ndax xamoon nit su fekkee da ngaa xew rek, maanaam tey jii nga tab tract woo si bi ñu ñëw def pub bu ñëpp yëg ko rek, ñëppay ñëw. Ndax su doon suñu jëmm yi kese, heure bii affaire bi sotti.
Dëgg la.
Ñun dañuy lancer appel, jeunesse bi ñëppay ñëw. Pikine, Thiaroye, Kër Massar, maanaam ñëpp képp ko dégg. Ndax bii fa suñu kii dem na ba Touba, am na koo xamante ni Touba la nekk, defal ñu fi. Kon boo xam ne affaire bi yaatu na, ñëpp ñëw nañ ñëpp.
D'accord. D'accord. Mu nekk loo xam ne defal Yàlla la, maanaam da ngeen depuis plus de 10 ans, mën naa ne jëm 15 ans ba ngeen commencé def ba tey yokkute la. Tey ban heure ngeen jóg, teel a jóg ngir ñëw defar li nga xam moom mooy armeel?
Waaw, man moom daanaka ñi maa fi jiitu. Man 6h15 ci buntu la ma fekk. Bi ma ñëwee fekk naa fi mbooloo mi ñu toog di ma xaar, ndax yeneen jumtukaay yi ñoo egseegul woon. 6h15 moom fekk nañu ubbi.
Après 6 heures dem fekk nañu commencé ñu départ liggéey bi.
Ngeen départ liggéey.
8 heures fekk na liggéey bi jeex. Ñi mujjee ñëw maanaam dañoo fekk yenn setale yi ak mbalit mi doon ak ci camion.
D'accord, looy bàyyi wala maanaam loolu bu dee bu doon message booy lancé ñi nga xam ne dañu fee am ay njaboot yoo xam ne dañu fee tëdd wala dara, est-ce que warul ñoom it duñu waruñu di ñëw régulièrement di ñëw di siyaar si, waaye buy ñëwaat di defaraat ak yooyu balaa moo taw di def yëf di am di gën a indi kii?
Waaw, message bi li ci jiitu mooy li ma waroon def muy ñaanal ñi fi tëdd way daw yi, Yàlla suñu borom xaral la àjjana, oyofal suuf seen kaw, maanaam faral waroon njëkkee. Waaye ndax armeel li koy def, maanaam tey su fekkee da ngaa nekk àjjuma bu ne nga ñëw sa way daw li fi nekk muy sa wajur wala ku mu mën nekk nga defar armeelam yeesalaat ko, day tax tey jii su nawet bi wàccee defar day gën a yomb. Waaye population bi ñëw bi ñu ñëw ñun kaw na suñu njort, barke Alxuraan kaw na suñu njort lool. Baay Faal yi tarixa boo gisal ñëw na fi, ndax gars yi fi sànq wàcce nañ fi ñaari kaamil def ci turu Yàlla sikkar zikrullah boo xamante ni dégg na dayo.
Incha Allah.
Ndax loolu bu njëkk daawul am. Ñaari année yi passé leen commencé wàcce kaamil, kuréelu Baay Faal di fi ñëw, kaw na suñu njort lool. Di ñaan Yàlla suñu borom année bii di ñëw Yàlla na suñu borom gën a kattanal ñëpp ñu teewee ko, gars yi gën a am doole poos, ndax des fois nag day xaw a métti.
Da ngeen di soxla lu ci mel ne ay waaw moyens yoo xam ne jumtukaay yi.
Waaw, jumtukaay dañ koy soxla, moyen dañ koy soxla, ndax fii da ngay soxla gant, soxla râteau, soxla illeer, soxla fourchette, surtout oto. Ndax am na jënn jëmm joo xamante ni nii mooy ki fi jaar léegi, Habib Diop. Tay ñu chaque année muy déplacé camion ci ay moyens te bëggul kenn ku ko wax.
D'accord.
Habib Diop
Habib
jaar na nii léegi, sant nañ ko gërëm nañ ko Habib.
dëgg la.
Chaque année day génnee ay moyens jël oto te bëggul ko yëg.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi wa taala mi ngi nii ki mooy Habib Diop, jële ma ko Habib.
Ndeysaan. Waaw, mais
Maanaam ku santul Yàlla suñu, maanaam ku sant maanaam Yàlla doo ko sant nit, mais kii amuñu fayam.
maanaam yaskurullah la yaskurullah la Yàlla wax.
Waaw, amuñu fayam, ndax da koy def di nëbbatu, bëggul ko wax.
Ndeysaan.
Billaahi wa kitaab camion bi di ñëw moo ko fi andi, daana ko def di ko defaat di ko defaat te bëggul ko wax, mi ngi nii.
Dëgg la.
Te nag ñun loolu dañ ciy lot, ndax tey jii su fekkee da ngaa génn ay kii teg ko fii te amoo camion bu ko yóbbu da nga fiy sonn.
Dëgg la.
Te bon waa koñ bi sax mën na laa àkk ne la moo tax ngeen génne mbalit bi ko def fii, waaye grâce à jëmm ji fi ne nii camion dem na ñaari voyage, troisième la war a jël si, te nit ñaa ngi mbooloo maa ngi toog di ko xaar.
Dëgg la.
Grâce à jëmm ji ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di jox kàddu gi nag sama grand sang.
Dëgg la.
Waat ñëpp di ziar ñëpp di sant Yàlla bu baax, di
Pour ñàkk
Non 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 non, da ngay wax.
ñaanal ñu tëdd fii di ko sàkk ci ñoom.
Non, di nga wax de, xam na
Comme li Serigne wax rek, affaire yi moom bañ ko commencé yàgg na, mais léegi dafa dem ba daal daf ñu mën naa ne daf ñoo ëpp doole, parce que léegi boo yéexee ñëw 8 heures da ngay fekk liggéey bi jeex.
non day jël laay
Dëgg la.
Woote ñu wuy si la nag yombul. Ñu koy sante Yàlla bu baax, di sant jaam Yàlla yi fi ñëw, parce que bu leen neexoon bu ñu wootee duñ ñëw, mais xam nañ li nekk fii moo tax boo wootee nit ñi dañuy njëkkante pour ñëw.
Dëgg la. Pour ñëw.
Da ngay gis ñoo xam te balaa ñuy julli fajar sax ñu ngi ñëw toog di xaar. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, sant goo xam am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Di ñaanal ñëpp, di wax képp ku fi ñëw indaale fi soxla, boo ñibbee Yàlla na nga fekk soxla boobu faju.
Amiin.
Di wax képp ku fi indaale feebar, boo ñibbee bala ngaa egg sa kër Yàlla na feebar boobu faju. Ku bàyyi sa kër ku tawat tam, ñaq bi nga ñaq fii Yàlla na ko Yàlla delloo ci kooku mu wér.
Amiin.
Wax daal dafa xaw a jafe. Ñoo ngi ñaanal ñëpp encore une fois, di sant ñëpp, di leen wax ni ku ci nekk ku fi teew ak ku ci dugal ñaqam, ku ne yaa xam loo bëgg sa xol, ñoo ngi lay baale yaa ñoo ngi lay bàyyi Yàlla ak yonent bi, moom mi nga xam Yàlla mi nga xamante ni mooy def mooy dindi.
Waaw. Ñaan la rek. Amiin, amiin.
Ñun daal bàyyi nañ leen ak Yàlla daal.
Dëgg la.
Foofu rek loolu rek lañ ci mën a wax, moom lu amuñu leneen luñ mën a wax.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa ne sëñ Habib moom day daw bugg ko, waaye ku def lu maanaam ñiy def lu baax dañ ko war a fësal ngir ñi nga xam dañuy def lu bon seen yëf suulu.
Moom.
Sëñ Habib, lan moo la jox tey bëgg-bëgg boobu ak yéene bi nga xam ne bu mel lu mel ni amee chaque année nga déployer ay moyens, jël ay camion teg ko faak ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bëggu sax ñu koy wax, lan moo la ko def?
Waaw, ñuy siyaar bu baax di sant Yàlla ba alhamdulilah, ndax itam li ñuy def ni nit deful lu ko ëpp, ndax kër gi mooy këru dëgg, ñëpp fi la ñuy mujj. Moo tax itam bu jotee pour ñu dindi ko def nettoyage bi, bépp doomu aadama connaissance bi la Yàlla jox ak doole ji da nga ko war a indi, ndax lépp loo si def sa bopp nga koy defal, ndax ku nekk ñaan nga ëllëg boo fi jugee am ñu la taxaw. Waaw, léegi nag loolu tamit ñu ko seqal waa famille Ndiaye la, suñuy gaay yu baax di waa famille Ndiaye yëkkati say oto mbalit et tout ça, ñoom ñoo siy jàpp, ñoom Grand Mandiaye ak ñoom Babacar, ñoom laa siy waxtaanal chaque année.
Ñu xool niñ ko bëggee ñun, danaa ma xoolal ni ngeen ko bëggee rek, ñoom ñu defe ko noonu. Te lii ñuy def ni ñun fi la ñu dëkk.
Dëgg la.
Almawtu yaani baxtatan, képp koo xamante ni si dee dalay bett nag, war ngaa taxaw si loo xamante ni si boo ëllëgee mu mën laa jariñ dara. Li ñuy épargner si yeneen compte wala yeneen affaire, lii moo ëpp solo. Moo képp ku si war a jàpp na ñëw, parce que gars yi duñ see sonn itam. Liñ si daj dafa metti daal.
Dëgg la.
Ñu ngi woo mboolem ku fi nekk nga am sa doole, parce que lii maire bi surtout, rawatina maire bi, rawatina monsieur le maire Bara Gaye, lii képp ku ko def moom la ko defal. Moom moo waroon jël moyen ba armée sax lu tax bay àgg fii. Bu ñëwee ba àgg
Est-ce que moom mi ngi ciy def li mu ci war a def dëgg-dëgg?
Waaw, xëy na mi ngi ciy def, mais dafa war a gën a def, parce que fii ñëpp ngi siy jàpp.
Dëgg la.
Waaye taxawaay yi ci war dëgg-dëgg moom ñi ko war a def defuñu ko. Waaw, na jëlaat daal matukaayam bu baax a baax. Armée na heure bi kenn si ñun waru woon benn wut benn oto wala fenn, moom la war, ndax lii ñuy def moom lañ koy defal.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy woo ak autorités yi nekk Yëmbal yëpp nag, parce que fii ku fi amul mbokk, comme ni ñu koy bindee si affiche yi.
D'accord, ndeysaan, dëgg la, am na solo, maanaam ku ci nekk rek defal te Yàlla tax te am na solo.
Wallaahi barke sëñ Tuubaa.
Waaw, ku baax ki kon.
Jërëjëf, ñu ngi ñaan rek ak mbégte rek di wax ñëpp nañ ci gën a taxaw daal. Fii moom lu fi waay def rek ak ku manti doon, sa bopp nga ko defal.
Sa bopp ko defal, dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Sa bopp nga ko defal. Jërë ngeen jëf.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم.